Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre saa su nekk fii ci Sen STV, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di profité di leen di nuyu ci weer bu tedd bi di Mawlud, ci juddub Seydina Muhammad. Ba tax na nag, incha Allah rabi, tey ci seen émission Lii Mooy Lan dafa dalal ki nga xamante ne moom mooy Mambou, waaye tamit aussi dalal à côté tamit koo xam ne kenn du ko présenté, muy Boubacar Dianka. Émission Lii Mooy Lan nag tënku tey ci li nga xamante ne mooy li fi xew jamono ji: benn tubaab bu xees taxaw ci dëkkam di minimiser li nga xam ne mooy diine l'islam, waaye itam di doy dal ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nga xamante ne mooy ngën di mbindeef, kooku nga xamante ne fa tabarakallah, ba mu juddoo, bés bu mu juddoo lépp a niis, lépp lu soxoroon yéwén na jour boobu. Safara dañ ko sedd ba mu sedd guy, képp nekkoon safara génne nañ leen. Abu Lahab bi nga xamante ne moo nekk ennemi numéro un, jour boobu dafa goreel jaam, fa tabarakallah. Kooku képp koy doyee daal da ngay doyu, fa tabarakallah. Di nuyu ñëpp di ba tax na tey nañ ci indi leeral. Mambu, dama koy nuyu di ko dalal ci suñu émission Lii Mooy Lan. Mambu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, seen bekkaay, maa ngi lay fay bu baax a baax aussi, di profité di nuyu suñu mbokk.
Micro bi, s'il te plaît.
Ñuy seetaan si suñu si Sen STV. Waaw, di wax ni aussi lii ñu jot fee xew si ñëpp la metti. Képp kiy julit, gëm naa ni lii war na laa metti. Soo ko manifesté wu aussi sa biir xol yaa ngi koy jooy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne moo tax ñu amal jàmm, moo tax ñu bind nit. Kooku képp ku loo xam ne laal nga ko, wax nga dara lu ñaaw si moom, dina la metti en tant que jullit. Mais nag aussi ñu def benn remarque bu loo xam ne aussi manifestation yoo xam ne nit ñi wala dañ ko mën a def. Parce que tey da ngay seetaan téléfilm yi. Ñu koy waxee téléfilm yi, wala ñu wane lenn loo xam ne si benn séquence la mu xaw a doy waar Nit ñi commencé di critiquer, di critiquer.
rek, mu xaw a doy waar rek.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne moo tax ñun ñii tey ñu naan ñun ay nit lañu. Waaw, moo tax képp ku loo xam ne am nga loo xam ne yëg nga bànneex, nga xam ne lii nii moo la ko may. Comme nag kooku war nañ ko mën a fonk, respecté ko. Nag képp ku ñu laaloon tey sa waajur, wax dara lu ñaaw sa waajur, sa doom wala lenn mu metti la, nga jóg revendiquer, xeex. Comme tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy gën di mbindeef tey. Waaw, comme tey suñu waxee si moom ñi ñu toog ñun en tant que ay musulman, mais dafa xaw a yéeme. Tey paysan kii nu mu tudd sax, pays musulman yëpp ñoo waroon jóg Xeex, mobiliser wu.
mobiliser wu.
France ñu teg ko à côté ndax ñoom seen président moo wax wax bi.
Comme ni ko président Turquie waxee. Nañu boycotté, nañu boycotté lépp li nga xamante ne produit la buy jógee ci France.
France.
Te loolu lañ war a def nag, boycotté lépp lañ war a def.
Mais loolu la ñu war a def parce que président Turquie bi dañ koy ñaanal.
Waaw, gudd fan ak wér rek.
Dañ koy wax ni kooku jullit la.
Waaw.
Parce que tey suñu waxee lu la xam ne laal nañu tey sa diine. Tey war ngaa jóg défendre yow sa diine.
Vraiment.
Képp ku ñu laal yeneen religion yi tey, ku ñu laaloon sa diine tey, da ngay jóg défendre sa bopp. Nagam ñun tarixa yi ñu bokk sax, ku ko laaloon tey, tey ñu jóg défendre, xeex. Comme ñun suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoom ñoo tax tarixa yii nii am, wala lépp luy am am, loolu moo tax ñun waru ñoo mën a jóg défendre suñu bopp, war ne carrément yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waru ko laal ba keneen du am possibilité waxaat benn wax bu ñaaw.
Waaw, léegi man Mambu, lu may laaj mooy lan? Ana ban président moo fi mel ni comme président Turquie fii ci Afrique?
Man de gisuma ko. Remarque moo def mooy président Turquie, man en tant que musulman, dama xëy ñaan Yàlla gën koo doole.
Kon nag man li ma remarqué mooy lan, li ma analysé ba analysé mooy lan? Ah, ñun maanaam analysé man maanaam nu ma ko misaalee, buur bi France la nekk, fii Afrique ay dammel ñoo fi nekk. Afrique ay dammel, maanaam noir bi, maanaam wax ma Afrique Maghreb bi de, maanaam arabe yi moom ñooñ moom ay jàmbaar lañu. Waaw, ñu ci baree bari ba ay jàmbaar, mais noir bi maanaam lu ci mel ni Sénégal ak yeneen dëkk yi ko wër, ay dammel lañu, duñu ay président, ay ministre lañ ci biir, maanaam ci français yi. Boo seetloo président moom mooy Macron, yeneen président yëpp ay ministre lañ, duñu ay président. Parce que koo xamante ne dañ laa abal bët fu ko neex ngay xool. Aca Boubacar Dianka, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, Cheikh Albeka, ñi ngi lay fay. Di nuyu mbokk internet yi aussi tamit, di nuyu waa diaspora. Waaye di jël suñu nuyoo tamit di ko teg ci loxo président turki boobu. Ndax acte bi nga xamante ne def na ko.
Am na solo de.
Seppi tamit kenn ci nuyoo bi, muy tubaab bu xees boobu nga wax. Man damay wax ne tubaab boobu nga xam ne xol bi dafa ñuul. Maa ngi koy seppi ci Ndax boolewuma ko ci.
ñuul kukk.
Waaw, di wax ne comme ni ko maam bu waxee, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Maam bu
ñàkk ki ñaan.
Di wax ne maanaam lii dafa ñaaw, te képp kuy jullit da nga ko war a ñaawlu. Ñun nag dañ cee am part de responsabilité en tant que musulman. Mais suñu gouvernement bi am ci part de responsabilité. Donte ne am na lu ngeen wax ci moom, mais dëgg la.
C'est vrai que ne Macky Sall waroon na génn xool, moo xam page Facebook am la, moo xam feneen ak feneen foo xam ne waroon na cee bind sax ñaawlu lii ba nga xamante ne moom boroom xol bu ñuul boobu dina ko gis ba xam ne président Sénégal ñaawlu na lii. Parce que Macky Sall musulman la. Beneen bi junj nañ ko léegi. Tey jii koo fi tuddoon sëriñam mu jug di mëgg di dënnu naan lu tax nga wax.
Laa ilaha Dootoo ko defati, dootoo ko defati.
Waaw, ki nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si nag moom la ñu tudd.
Waaw, koo xam moo tax mu ñu bind ñun ñëpp.
Ñu bind ñun ñëpp.
Waaw.
Borom xol bu ñuul boobu di ndeyam ak baayam.
Di centralu xam-xam.
Tax ñu sàkk ko.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg ak ñun ñi toog ñëpp.
Allahu akbar.
Kon nag tey jii ñun maanaam yonent bi lebal nañu loo xamante ne tey jii ñun war nañ koo fay. Liñ ko war a fayee nag mooy tey lii ñu koy waxal nii ñun ñu jug jéem koo faj ak nuñ ko mën a fajee.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu laa ciy waxal.
Tey nag ma laaj la Boubacar Dianka. Mooy exemple comme yéen ñi nga xamante ne chaque fois yeneen ci tànt yi di fekkee di yéen ci sëriñ yi, jege sëriñ yi. Ñu baree bari xàmmee nañ leen fii tey ji. Tey ji boo doon lancer message, lan ngay lancer jeunesse bi nga xamante ne ñoo fi nekk, waaye diine bi? Parce que damay seetlu benn affaire, ah. Dañ koy wax mambu léegi-léegi laal na ko. Lépp loo xamante ne mooy culture la Sénégalais di ci daan seeni doole, muy wàllu série yeeg, ah, wàllu théâtre yeeg yëpp, lépp lu ci waay juum tuuti rek wala nit wax dara ba juum dara, ngeen critiquer ko, ngeen wax ci moom lu nekk, ngeen yàq deram, wax ci moom lu bon lu nekk ngeen wax ko, ngeen di wan ne nag da ngeen a gëm, gëmoo leen dara. Boo leen gëmoon da ngeen di wax ci lii nga xamante ne moom la Macron wax. Boo képp koo xam ne gëm nga sa bopp te gëm ne carrément que lépp lu waay def fii baaxu te war nga cee wax rek, waxal ci lii. Lii moo am solo. Tey jii booy lancer message, lan ngay lancer?
Waaw Cheikh Bécaye, message bi may lancé mooy damay wax man li nga xamante ne yonent bi lebal nañu ko. Ñaar rek laa ciy dindi. Ndax daanaka buñ bëggee wax lim ñu lebal lépp, mën nañ ko wax ci émission yi ba mu jeex.
Ba mu jeex, doo ko jeexal.
Wax ji du jeex.
Doo ko jeexal wallaahi.
Ñaar laa ciy indi. Muy benn, yonent bi tabaski gi nga xamante ne moom la mujjee def. Ñaari xar la tër ren bi. Benn bi pour moom la. Beneen bi pour xeetam la. Kon loolu yonent bi lebal nañu ko. Kon képp koo xamante ne tabaski bus naa jot, nga am jafe-jafe xar. Kon yow fàttalikul ne yonent bi lebal na la lii, tey ji war nga koo fay ci lu ñaaw lii ñu koy waxal ak di ko bëgg a caricature bi. Beneen bi mooy bi nga xamante ne dem na ba war a génn àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bu sukuraat sa méttee, dafa laaj Jibril na ko ndax nii lay méttee ci sama xeet? Jibril laaj ko Yàlla, Yàlla na ko nu ko raw lay méttee. Mu ne ko népp lu mu nar a méttee sama xeet, indi li ci ëpp nga jox ma ko, jël benn bi rek jox ko sama xeet. Kon tey jii moom yonent bi lebalaat nañu loolu. Kon tey jii maanaam ñun am na leneen luñ ko war a fay lu dul toog di seetaan ñu koy caricature ak di ko wax lu ñaaw, ñu seetaan loolu.
Allahu akbar.
Beneen bi ci topp mooy yonent bi lu mu wax danaan ummat yi, ummat yi, ummat yi, samaw xeet, samaw xeet. Kon léegi nag xeetu Muhammad ñoom laay laaj léegi ñoom anañu?
Anañu? C'est très important. Aca Boubacar Dianka lancé na message, kon na ngeen tontu ci commentaire yi incha allah rabbi. Mambu, yow nag tey ji booy lancé message, lan ngay lancé ci li nga xamante ne mooy li ni mel li fi xew jamono ji?
Waaw, message bi may lancé mooy comme Boubacar Dianka lu mu wax rek. Nit ki moom fekkee yow nit ki dalaa taxaw fépp. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xeetam rek la doon la bàyyi woon xel. Waaw, ndax am na yonent yoo xam ne jaar nañ fi. Mais moom yonent bi ba mu ñëwee nagam dañ koy tooñ sax mu ne bàyyi leen amaani seen njaboot, seen sët yi nañ jour dina ñëw ñu gëm. Comme kooku amoon na benn projection au futur. Waaw, bàyyi na woon xel xeetam yi di ñëw. Comme loolu nit su ko amee, te ñun ñëpp si xeetam lañu bokk na en tant que ay julit. Fekkee julit nañ, ñun xeetam lañ bokk.
Ndeysaan.
Comme nag am na lu bëri loo xam ne dañ ko war a mën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Képp ku loo xam ne comme ni ma ko waxoon sànq rek, képp loo xam ne suñu laalee yow sa njaboot su lenn lu mu gën a tuut tuut benn karawam nga jóg défendre sa njaboot. Comme kii nii la xam ne moom daf ñoo bàyyi xel bu yàgg. Comme war nañu mën a taxaw suñu waxee lu ñaaw lu si moom, ñu taxaw défendre ko ba mën sëkk. Ñu xam ne waa France xam ne dëkk bii ne dëkk musulman lañ. Parce que tamit aussi si loolu nañuy mën a xoolee def sondage xool yan dëkk ñoom ñooy dëkk vrai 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 des musulmans. Waaw, parce que tuñu waxee dara sa yonent bi, yow nga ne en tant que yonent bi, yow nga ne aussi yow en tant que musulman nga war ne ni moom moo gën lépp. Comme su fekkee kooku moo gën lépp, ñu wax si moom dara loo xam ne loolu lu ñaaw la. Waaw, kooku nag soo jógul nag défendre kooku mënuñu laa classé yow si ñu nga xam ne ñoom dañ naan la ay jullit lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Comme nag su fekkee lii xew na, en tant que ay musulman, man damay lancer message mooy nañu xoolaat suñu bopp.
Am na solo de.
Nañ delluwaat si téere yi bu baax a baax.
Am na solo de.
Xam ne carrément ne nit ki nag aussi, ah, li ngay bañ ñu la xëy def. Ah, suñ ko defee lu la xam ne yow nee nga yow moom moo la gën a lépp. Ndax fi ñu ne Seydina Muhammad da nga naan Comme nag loolu noonu fekkee yow Lépp lu ñu wax Muhammad sallallahu Muhammad rek, da nga naan sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom nga siy teg.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku noonu dafa am fu loo xam ne Yàlla da ko faa teg ba pare. Comme nag yow mii suñ koy wax lu ñaaw, na nga jóg.
Dëgg la.
Taxaw défendre.
Dëgg la.
Di remercier ñu nga xam ne aussi jot nañ see def ay démarches. Parce que am na ñoo xam ne jot nañ def ay démarches ba ñu mujjee woon tëj ba bàyyi leen. Waaw, jàpp leen ba bàyyi leen. Kon ñooñu aussi war nañu, ce sont des vrais musulmans. Waaw, am na ñu nga xam ne aussi peut-être manifesté wuñu, mais ñoo ngi
Waaye ma ne bu ci kenn ragal ñu tëj la ci.
Waaw, ñoo ngi koy Loo mënul Manifesté wu, loo mënul faj ak loxo, na nga ko naqarlu.
Bu ci kenn ragal ñu tëj la ci. Fierté la sax ñu tëj la.
Loolu la ñu wax. Kon nag di remercier ñëpp ñu xam ne en tant que ay jullit lañ te ñoo ngi naqarlu lii métti di ko méttilu. Aussi di leen ñaanal bu baax Yàlla gën leen may kàttan, may doole. Aussi lu mu def nii, xam nga nit ki sooy daanu, sa daraja di wàññeeku. Da ngay wax ay wax yu loo xam ne loolu mooy tax yow sa daraja di gën a wàññeeku. Moom mii nag lu mu wax nii, ñi ko joxoon cër déjà dina gis ñu ñoo xam ne sax sont des personnes yoo xam ne du ñu ay musulmans, mais naw bu ñu ko nawoon aussi wàcce nañ ko. Parce que am na ñu xam ne aussi amaana du ñu ay musulmans, mais seen religion am na lu mu leen wax.
Dëgg la.
Te loolu suñu gisee ni moom mi tooñ religion jàmbur aussi, cëram day wàññeeku si ñoom. Comme nag moom mi nañu xool ba si kanam rek.
Jërëjëf.
Islam képp koy xeex, sa bopp ngay xeex.
Ah.
Ndax Yàlla moo ko doole ba pare.
Waaw. Ndax am na kii wax mooy Cheikh Bou Diop. Yal na Yàlla guddal fanam. La missionnaire de Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Nga xamante ne am na fi woy ak a dégg. Waa jooju moo dégg Cheikh Bou Diop. Ak a dégg. Ba mu ne ni yahudi ak tubaab du ñu dañ mu di ŋàññi lislaam. Waaye nee na keru garab ku am jotu suul ko, nee leen ko ndeysaan. Wallaahi wal kitaabi. Xoolal, gis nga tubaab yi yàgg nañoo xeex lislaam, yàgg na. Depuis suñuy avant suñuy juddub maam. Waaye mënuñu ci dara. Lislaam dafay yokku rek. Danañu dem ba ñoom dañuy fay ci biir. Am na lay mel. Day mel ni nga jël benn donju xal nga sànni ko ci biir këriñ. Nan lay mel? Bu yàggee rek kenn dootu ko gisati fa tabarakallah. Kon Cheikh bu Diop, yàlla na Yàlla fay la. Ah, di nuyu nag aussi ñi nga xamante ne waa ahlul kuntiyu, Cheikh bu Mouhamed Kounta, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Kooku suñu sëriñ la. Kookoy suñu lépp fa tabarakallah. Di nuyu suñu xalifatul am di Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Kunta, di ko ñaan a gudd fan ak wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi yàgg te wér. Di jëmmal ci gàmmu Njaasaan nag, bu ko kenn wuute, na ñëpp ñëw. Woo nañ ñëpp. Waaw, woo nañ ñëpp, lépp képp ku fi ñëw xaj nga fa tabarakallah. Ndax ñun kat Seydina Muhammad rek la ñuy béggee, Seydina Muhammad rek la ñu xam, ndax moo tax ñu juddu ñun, moo tax lépp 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 lu Yàlla moo tax jamono ñun lépp lépp lu ñu def bu ñu ne astafirullah, Yàlla baaluñu ko. Wallaahi wal kitaab bi. Te lépp lu ñu def ci lu baax, Yàlla bind ko tiyaaba. Kon kooku kenn képp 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 kuy doomu aadama, képp lu lépp lu mën a doon, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom moo tax nga nekk fi fa tabarakallah. Tey jii booy tàggoo, lan ngay tàggoo bu jànka?
Waaw, Cheikh Al Becaye, li may tàggatoo mooy comme ni nga ko waxee rek. Di ñaanal suñu xalif général Cheikh Al Becaye mu yàgg fi lool.
Amin waaye, amin, amin.
Di ñaan Yàlla gàmmu Njaasaan gi ñu dëgmal tamit, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Mais message bi nga xamante ne moom laay tàggatoo di ko lancé waat, mooy ñi nga xamante ne nee nañu ay musulman lañ. Waa Jamra taxaw nañ jug. Nee nañ bu ñu gàmmoo ba noppi, incha Allah dinañ dem ci mbooleem xalif généraux yi fi nekk, am ci ñoom ndigal.
Waaw, mën a def marche boobu.
Su ko defee képp koo xam ne musulman na nga bàyyi xel ci bis boobu.
Bés boobu na ñëpp teew.
Incha Allah.
Na ñëpp teew.
Loolu laay tàggatoo.
Aca, jërëjëf.
Internet yëpp di leen tàggu, di leen wax ba beneen émission ci lii mooy la.
Jërëjëf. Jërëjëf Boubacar Mambour Traoré.
Waaw, aussi di jeexal aussi lu Boubacar mujjee wax. Lan woote boobu ñuy woote incha Allah après gàmmu aussi, képp kiy jullit da nga koy nakaru sa biir xol. Waaw, occasion la nga jóg manifesté wu, wane yow sa bopp ne lii daf laa métti. Comme nag aussi si journée boobu noonu ñu si woo bépp képp ku loo xam ne musulman nga, ñoo ngi lay woo si bés boobu noonu nga ñëw teewee bés boobu noonu. Waaw, di nuyu aussi kilifa diine yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci kii ak aussi gàmmu bi aussi di wax aussi ñu bàyyi xel si dawal yi. Aussi def Attention.
Waaw, gàmmu gi.
Parce que aussi oto yi tamit nit ñi suñu sonnee aussi nañu reposé wu.
Nañu noppale ko.
Su fekkee yow da nga bëgg toog 24 heures sur 24 nga bëgg nekk.
Munoo am lépp lépp, munoo koo am.
Waaw, moo tax accident yi daal lu ñu ko mën a moytoo daal dina baax trop. Te moytu woo mooy lan? Ñu jël ay précautions. Ku war a noppalu, sonn nga, yëg nga sa bopp.
Noppalekul.
Kii tool nga noppalu.
Wallaahi.
Waaw.
Yaram kenn du sëf lu mu aatanul.
Amoon message may lancé di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf Boubacar Dianka, jërëjëf Mambu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Di wax ne nag li fi xew ni ngeen gis ne tubaab bu xonk boobu sonal ñu wax fi loo xamante ne métti na musulman yi. Ana président musulman yi fi nekk? Waaye damaa juum, du ñu ay président, dañ leen a nommé seeni place, dañ leen a abal bët. Te ku ñu abal bët nag, fu ko neex ngay xool, ki la abal bët fi ko neex ngay xool. Te yéen dañ leen nommé, buur bi moo nekk France, yéen ay dammel ngeen. Ndax yéen boo nekkul ay dammel, ni ko président turc defee noonu ngeen koy defee, mais matoo leen seeni place. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, ndax fii am na ñoo xamante ne ay ndaw lañu, waaye pare nañu lépp, ndax ñoom Seydina Muhammad rek moo leen ñor fa sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal ñëpp, di wax ne gàmmu gi comme ni ko gars yi lancé, na safari def nànk, ñëpp dem gàmmu ci jàmm ak salaam. Ñii nag, ñii di wax nag di kaas naan gàmmu dafa araam, parce que maa ngi ko doon dégg jamono, dinaa profité tontuwaale leen ne leen gàmmu ki ko juddu bi yonent bi ki ko njëkk a feete, Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a feete. Ndax ba yonent bi, yonent Yàlla Muhammad juddoo, Yàlla moo ko njëkk a feete. Moom moo jël rabu àll yëpp mu yéwén leen, kenn reyul sa morom, kon feete na ko. Moom moo jël safara tëj ko, sedd ko mu sedd guy, kon feete na ko. Tëjee àjjana, seddal dëkk bi, lépp li nga xamante ne ba ki nga xamante ne moom mooy Abu Lahab juba dafa goreel jaam. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk a feete li nga xam ne moom mooy juddub yonent bi. Kon nag képp buñ ko gàmmoo, kon war nañ koo def. Te nag gis na ñëpp ki nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy xas, ñu ngi xas ne gàmmu dafa araam. Seeni doom ñu ngi def ay anniversaire chaque année. Seeni doom laa wax de, ñu ngi def anniversaire chaque année.
May jégalu parce que fekkee ne nañu dafa araam, ñoom si ñoom la araam, ndax lu la xam ne yow soo ñëwee foofu jour boobu noonu wàccee kaamil, te lu la xam ne chaque jour da nga ko war a def, mu nekk jour boo xam ne da nga ko choisir uniquement def ko pour lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fu loo fa mën a jël du ay tiyaaba.
Wallahi.
Tiyaaba da ko Waaw, ñoom na nekk ñoom lu
Bidaa bu rafet ak a baax. Ñoom dañoo xamul lu xew, da ngeen xamul lu xew jekk sikkim. En tout cas naa leen xamal benn affaire, yéen ñëpp na ngeen xam ne képp ku taxaw ne nag da ngeen gàmmu gi dafa araam, da nga jàpp ne sa doom mu ngi feete chaque année anniversaire am, te juddub yonent bi moo gën fukki yoon juddu waajuram. Waxuma la juddu moom doomam de, juddu waajuram, juddu yonent bi moo gën fukki yoon. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne rek ñu ngi leen joxaat dig daje ba beneen yoon incha allah. Asalaam.